Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ni ñu ko baaxoo defe, leen ziyaara ci weer wu tedd wi, di ñaan sunu boroom nangul ñu mbooleem jaamu Yàlla gi, naaf yeeg, julli geeg, koor geeg, sarax yeeg yépp, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke weer wu tedd wi. Di jiital ci nuyoo bi sang bu baax bi toog, Sëriñ Mor ma Fari, di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral tey sàkku ci moom itam ñaan. Kon noonu ñu ko defee woon rek démb itam, ñu wéy ci bind yi. Bindu tay bi nag ñu jëmee ko ci li ñuy wax noppi wala gàttal saw làmmiñ, ndax noppi faw munta nekk, waaye gàttal ci saw làmmiñ, xam la tax Yàlla bindoon aw làmmiñ, def mbindeef itam mi nga xam ne mooy doomu aadama, mu jagleel ko aw làmmiñ, jagleel ko wax. Muy ak jagle goo xam ne sunu borom defal na ko doomu aadama yi, mu wuute ko ak mbooleem mbindeef yi ci des, muy xel ak wax. Xel ak wax. Wax di mbir moo xam ne dafa am solo lool, ndax mooy tax mbindeef mi nga xam ne waaye wala nit ki ci boppam dugg ci lislaam. Ponk bi njëkk ci lislaam wax la, nit ki dafay wax ci làmmiñ ñam ñaari baati seere yi. Ponk lislaam bi ci jiitu mooy shahaadati an la ilaha illa allah, te kooku wax la ngir xam wax solo si mu am. Ponk bi njëkk ci lislaam rek maanaam wax lay doon, kaddu ak làmmiñ moo koy jëf. Ñu tudde ko sax ne mooy njëgu àjjana. Wax gooju, wax jooju nga xam ne moom la ñuy wax ne ashhadu an la ilaha illa allah, ak àjjana ak ni mu rëyeeg ni mu seeree, sëñ bi nee na mooy njëgu àjjana. Nit ki bu waxee ci làmmiñam ne ashhadu an la ilaha illa allah, te fas ko ci xolam, daal di wax ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jënd na këram ci aljanna. Nga dégg Yàlla sunu borom di nettali nit ñoo xam ne sax duñu woon jullit, ay nasaraan lañu rek, ay nasaraan lañu, muy wax ne yahuud yi ak yéefar yi ñoom waxuñu ci jullit ñi dara, waaye nasaraan yi am na ci ñoom ñu baax ñoo xam ne ñoom bu ñu déggee kàddu Yàlla dañ koy nangu. Fa asaabahum allahu bima qaalu jannatin tajri min tahtiha al anhaar xaalidiina fiha wa dalika jazaau lmuxsinin. La wax jañuy wax rek ne lii dëgg la te ci Yàlla la jóge rek, Yàlla ne faye naa leen ci àjjana joo xam ne ay sewnde ñoo cay nekk, tey dañ fay sax béel fa. Daan ne nag loolu laay faye képp koo xam ne dangaa def lu rafet. Nga xam ne wax ju rafet jooju ñu seereel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca lañu la amee loolu ñu am. Loola rek mën nañ ci wax toftal ne mbaaxaan ak buur siin ca kër góornóor, buur siin lu mu am ginnaaw Yàlla ci ak texe ak yëkkatu ak njabootam ak martaba bu daara bu kawe ci lislaam ak ci xoli murit yi, benn kàddu dong la woon boo xam ne moom la seeree loon sëñ bi. Genn wax rek, wax rek la woon, du lu mu jëf, wax rek, jenn benn baat. Noonu la wax amee solo. Genn kàddu rek dana yéegal nit, dana ko yóbbu aljanna ci ñaari tegtal yooyu ak dalil yooyu nga xam ne moom laa joxe.
Waaye yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne noonu ko mënee defaree la noonu la ko mën a yàqale. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: hal yakubbu nnaasu fi nnaari ala wujuhihim aw ala manaqirihim illa xasaidu alsinatihim, illa xasaidu alsinatihim. Ndax ëllëg ñii tàbbi sawara am na dara lu leen fa dul lu leen fay yóbbu lu dul seen ngóobiiti làmmiñ, li seen làmmiñ def. Ëllëg ku tàbbi aj sawara dëpp ca biir sawara, la la fay yóbbu ñaare saw làmmiñ lay doon. Nga xam ne ni mu mën a dimbalee nit texeel ko, noonu la ko mënee texee dalee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne: da qiila wa qaala, na ngeen bàyyi nee nañu nee naa. Wa kasratu su'aali wa idaatil maal, ab xadis la. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ku bëgg a mucc da ngay bàyyi nee nañu ak Maane, da nga koy bàyyi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam itam wax na ne min fiqhi rajul qillatu kalaamihi fi ma la yaanihi, min qillati rajul qillatu kalaamihi fi ma la yaanihi. Bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy xamee nit ku muus, ku ñaw, ku am xam-xam, bari gu muy bari, néew gu muy néew lu muy wax ci lu yoonam néew. Di tegtale xelum nit ki ne ku am xam-xam la, ku xellu la, bokk na ca néew gu muy wax ci loo xam ni amalu ko njariñ, bu yoonam nekku mu néew lool lu mu cay wax. Moom la sëñ bi wax na: fa xaysuma kullimtu bil fuduli famil ila tasbihi wa tahlili aw istajib bi xamdi aw bi nafi alxawli wal quwati yaa uqayyi. Bu wax jógee te wax jooja amalul la benn njariñ, yow na nga ko weccee tasbih, subhanallah, wa tahlil ak laa ilaha illa allah, wala ngay tontu ka nga xam ni ma ngay wax ak yow bëgg laa dugal ci la sa yoon néewut, bil hamdi ci ne alhamdulillah, wala nga ne laa hawla wala quwwata illa billah. Kon yooyu wax ak fu wax jógee te wax jooju amalu la njariñ, yow na nga ko weccee subhanallah, wala nga feccee ko laa ilaha illa allah, wala nga ne ah doy na waar alhamdulillah, wala nga ne laa hawla wala quwwata illa, bu dee loo xam ne da laa jaaxal. Sëñ bi tegoon ci ne laa taltamis min uyubi nnaasi ma sataru fa yahtiku llahu shitran an mashawika. Bul di def saw làmmiñ nga ci wuññitu wala nga cay tudd ayib yoo xam ne da Yàlla da ko def ci nit te mu sutura ko, nëbb ko, ngaw nga xam ko, bul ko di tudd, ndax loolu soo ko dee def dana mujj loo nëbbati Yàlla it wuññi ko. Mu teg ci ne waskur mahasina ma fihim ida dukiru wala tuhib ahadun minhum bima fiika. Ku ñu tuddati la nga xam ci moom ci lu baax dee ko wax, te bul di ayibal kenn ci loo xam ne wóor na ne loola ne ca moom lu ko raw a ngi ci yow. Kon noonu la ñuy tàmmi téye aw làmmiñ, luy saw yoon nekkut nga bañ caa wax, ku la ci bëgg a dugal nga weccee ko tasbiih ak tahliil. Nit ku nekk la nga xam ca moom na nga ko wax ngir moytu bu ëllëgee yow itam Yàlla wuññi li nga xam ne nit ñi dañ koo xam te yow te bëggoo woon ñu wax. Moom lay wax ne lisaanuka laa taskur bihi awrata mri'in fa indaka awratu wa linnaasi alsunu. Sa làmmiñ mën a fexe ba bul ci tudd ayibi jàmbur yi, ndax am ngay ayib te nit ñi am nañu ay làmmiñ. Mu wax feneen ni ne wa xifzuka lisaan min al fahshaai, na nga fexe ba téye saw làmmiñ te lépp loo xam ne ak caay lu baaxut la, caay caay la. Wa min xabiixil xawli, ak wax joo xam ne daa ñaaw, ku ko dégg ne lii nu mu ko mën a waxee. Wal miraa ak werante. Ku téye saw làmmiñ ci wax ju ñaaw, wax ju bon, wax joo xam ne aw werante la amul njariñ, ay football ak match ak làmb yoo xam ne du la jural dara loo xam ne aw yiw la. Wa min ihanati, ak jëpp wax joo xam ne day detteel nit, day doyadal nit, day doyadal nit, nga xam ne boo ko waxee da nga ca suufeele ab aw nit wala kenn. Aw intihaar, wala wax joo xam ne boo ko waxee da nga ci rëtal nit, da nga ko tiital, da nga ko gëdd, da nga ko xub. Li muslimin, ñeel ab jullit. Aw sabbihi wil aari, waaye lañ doon waxtaan ne démb nga gàccaal ko ci tuddal ko aw ñaawteef, nga saaga ko, saboote ko, wax ko loo xam ne da cay jëlee gàcca.
Aw làmmiñ Yàlla binde ko wu ko woon ngir yoo yii ma wax. Da am nit ku baax koo xam ne dañ koo laaj ne ko yow de dañoo gis ne da nga dul wax, da ngay noppi rek, da ngay noppi rek. Loolu daal man xawma loolu lu tax rek yow doo wax mukk. Mu daal ne damaa seetlu ne musuma noppi ba yàgg may réccu ci noppi ga ma noppi woon, te damaa wax ba tàyyi réccu. Mu ne damaa gis ne musuma am benn yoon boo xam ne fàttaliku naa ne damaa réccu parce que damaa noppi. Te nag damaa wax ba tàyyi réccu nag, ma xam ne ginnaaw nag wax moom damay jural réccu te noppi musuma seetlu fu ma jurale réccu la, ma fa taxoo moom. Lima lazimta sukutan? Qaala lima qaala lam andam ala sukuti qat wa qad nadimtu ala kalaamin miraaran. Loolu la borom nit ku baax ko wax. Moo tax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne al aafiyatu fi ashrati ajsain, jàmm fukki xaaj la, jàmm aafiya fukki xaaj la, tisaatu fi sumti, juróom-ñeent yëpp a ngi ci noppi. Jàmm aafiya fukki xaaj lañ ko xaaj, la ko Yàlla xaaj, juróom-ñeent yëpp mi ngi ko def, mi ngi ko denc ci nopp, jàpp saw làmmiñ, jàpp sa njàmm. Illa an zikrillahi azza wa jalla, lu dul ngay tudd Yàlla. Boo mënta ñàkk a noppi, tuddal Yàlla, del tudd Yàlla, saxoo laa ilaha illa allah, wala nga saxoo astaghfirullah, wala nga saxoo allahuma salli ala Muhammad. Moom la ila imaamu Aliyun karrama allahu wajhahu ne yamuutu alfata min xasratin min lisaanihi wa laysa yamuutu almaru min xasrati rijli, fa xasratuhu min fiihi tarmi bi ra'sihi wa xasratuhu bi rijli tarmi ala almahli. Imaamu Aliyun dafa wax ne nit dee na ba tey parce que dafa fakkastalu ci làmmiñam. Aw làmmiñ boo fakkastalu, bu làmmiñ fakkastaloo rek boo witu dañ lay rey. Nit wax na ba tey ñu ñëw, nit toog na ba tey ñu ne ko kaay, mu ñëw ñu ne ko rat ci barab, ñu daal di koy jekki-jekki tegal ko ab audio wala ñu teg ko ab message ne ko lii du sa kàddu, mu ne axa kay, ñu ne waaw léegi noo ko mën a waxe, mu nekk fa nag di lijjanti ay bokkam nekk, ndax lan daa wax lu mu war a wax, làmmiñ daa fakkastalu ci làmmiñ. Nit wax na ba tey wax itam ñu daal di ko cay rayee. Nit wax na ba tey ku weddi sa laaja Salmaan al Farisi, moom mi waaja Salmaan Rusdi la, Salmaan nan la tuddati woon, ki nga xam ne dafa dëkke woon làqatu ndax daa wax ci làmmiñam loo xam ne jullit ñëpp nga koy wër ci àdduna bi, ñu ciy teg xaalis naan ko ko rey ñu fay la. Nit wax na ba tey aw làmmiñam képp tax ñu rey ko. Shaayir dama fàtte tur wa ka nga xam ne dafa doon xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay way, yonent bi daal di koy jàpp, mu ne ko damaa juumoon, tinu ko ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko. Mu dellu Makka daal ne damaa nax yonent bi, boromum xel laa, dama ko nax rek jay ko kii ko nii rek mu baal ma. Nekkaat fa Makka di ko xas, far Yàlla dogal xasootu Uhud ñëw, li ñuy gañe gañe julli, Yàlla def moom mu tàbbi ci loxoy julli ñuy jàppaat yonent bi ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg a nekkaa fa di neex làmmiñ, yonent bi ne rey leen. Daan nag laa yuldaq, moo ngay dégg ñu naan laa yuldaqu mu'minun marrataani fi juhrin waahid, jooju ngay dégg ne ñu ne yonent bee ko wax. Ab jullit du dugal baaraamam ci pax, jiit na ko fett mu delluwaat di ko fa dugalaat, loolu du am. Wax jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo faa taxoon mu wax ko, da ko doon xasaka saaga, yonent bi jàpp ko mu lewaayu ko neex làmmiñ ba yonent bi baal ko, mu dellu Makka. Yonent bi dégg de daa dem ba Makka naan dama koo dialogue rek, su continué waat di ko xasaka saaga ba yow man Uhud, yonent bi jàppaat. Kon kooku aw làmmiñam a ko rey. Imam Ali ne ku fakkastalu ci saw làmmiñ da ngay dee, te ku fakkas kenn musta gis ku fakkastalu ci tànkam dee. Tànk moom boo ci fakkastaloo doo dee, waaye nag làmmiñ ku ci fakkastalu dee. Yamuutul fata min xasratin min lisaanihi wa laysa yamuutul mar'u min xasrati rijli. Fakkastalu làmmiñ moom dalay rey, fakkastalu tànk nag moom musta rey, musta yoo gis ko mu rey. Dane fa xasratuhu min fiihi yarmi bi rasihi, ndax saw làmmiñ boo ci fakkastaloo moom da ngay juutu, sa bopp ngay dóor ci suuf. Wa xasratuhu bir rijli tarmi alal mahdi, te ku fakkastaloo sa tànk da ngay sukk rek, sa wóomay gaañu, da ngay sukk da wala nga rëpp say loxo daal di jógaat.
Moo tax fakkastalu ci làmmiñ lu dangereux. Làmmiñ bala ngaa wax war nañ koo seetaanaat ko, seetaataan ko. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam doon wax ne saa yu ñu xëyee cër yëpp dañuy wax ne làmmiñ teel sa bopp, su ko defee boo muccee rek nun ñu mucc, nun ñu mucc. Cër yëpp, loxo beeg te kat bu làmmiñ defee aw ay moom ci boppam léeg-léeg mbugal ma du dal ca moom direct, ndax kenn du mus ta gis kenn wax lu ñaaw ñu jàpp ko ñuy xëcc làmmiñ yoo di ko dagg. Ñaare dañ koy jàpp dóor ko ba muy bëgg a dee, wala ñu boole ko cër yëpp dugal ci kaso ne raaj. Moo tax cër yëpp yonent bi nee na bu ñu xëyee dañ naan làmmiñ na nga fexe nag ba mucc ndax nga musal ñu. Ulama yi dañuy wax ne sax noonu mu mel moo tax Yàlla tëj ko fi mu ko tëj, dugal ko ci barab, làq ko ay bëñ yoo xam ne day mel ni ab grillage ba noppi ubaat ko mberta wala ubbuwaay bu mel ni ay tuñ, nga xam ni balaa jóg balaa génn loolu lépp dana ko romb ngir rek ngir mu mën a téye boppam. Moom nga dégg sunu borom di wax naan wa taquluuna bi alsinatikum ma laysa lakum bihi ilmun, ngeen di wax ci seenu làmmiñ loo xam ne xamu leen ci dara. Wa taxsibuunahu hayyinun, jàpp ne lu woyof la, wa huwa inda Allahi azimun, te fekk na lu rëy ci Yàlla la. Yéen a ngi wax léeg-léeg loo xam ne taquluuna bi alsinatikum, yéen a ngi wax ci seenu làmmiñ loo xam ne maa laysa lakum bihi ilmun, xamu leen ci dara. Wa taxsibuunahu hayyinun, te ngeen jàpp ne li ngeen di wax nag lu woyof a woyof la. Wa huwa inda Allahi azimun, te fekk na lu rëy ca Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit dana wax benn kàddu, léeg-léeg sax du ca jublu dara lu dul reeloo nit ñi, 7 at dana ko tàbbi ci biir sawara ngir kàddu googu yi képp. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam loola sëñ bi wax ne fi sumi sab'un, noppi juróom ñaara ngi ci jikko yoo xam ne lu ci nekk baax na. Noppi jàpp sab làmmiñ, juróom ñaari mbir a ngi ci yoo xam ne jar na rek dëkke noppi. Awaluha ibadatun min gayri ana'in, jaamu Yàlla gu am ak coono la. Nit ki bu nee tekk fi mu ne tekk di xalam, waxul dara, fu mu tollu Yàlla nga koy bindal tuyaaba, ñu ngi koy bindal tuyaaba te su jootu rukoout defut dara. Demoo Màkka, wóoroo, julliwoo, ba noppi sa tuyaaba, sa carnet tuyaaba di ca dugg. Boo ne téye raw làmmiñ rek ne cell di xalam sunu boroom rek, tuyaaba Yàlla nga lay bindal aw yiw muy sotti ñuy bind. Moo tax mu ne ibadatun min gayri ana'in, jaamu Yàlla gu àndut ak coono la. Sëñ bi loolu la wax. La ca topp itam zinatun min gayri xulliyin, taar la bu àndut ak ay takkaay, waajtaay la woo xam ne àndut ak ay takkaay. Nit ki nga xam ne dafa ne cell jàpp boppam, dafa jekk te soluwul dara, waajtaay la bu àndut ak ay takkaay. Saalis ba ca ñetteel mooy haybatun min gayri sultaanin, wegeel la goo xam ne àndoog ay armée, àndoog ku force, àndoog garde corps, amoo dara. Nit ki ne cell jàpp boppam ak ku mu doon gone wala muy jigéen sax kenn du ko wax, kenn du ko tudd. Ki ne cell bu doon gone gu ndaw mu dem ba ci kuuru xam dajale ay tànkam ne cell, kenn du ko ñemee tudd. Hayba la, wegeel la goo xam ne da ko boo ko takkoo day lay jox ak wegeel te àndu garde corps, àndoog armée, àndoog dara, ku la gis dana la wormaal, dana la wegeel ndax xamul loo noppee. Ku ne cell danga ànd ak hayba min xayri sultaan. Ba ca topp it mooy xisnun xayra xaait, tata la goo xam ne àndoog benn miir, koo xam dangaaw daa di aar sa bopp, tata sa bopp. Tata mooy li nga xam ne moom mooy wër ab dëkk ba nga xam ne armée du ko mën a dugg, du ko mën a dugg fenn. Nit ki xam ne dafa cell, dafa ne cell, dara mënu koo dugg fenn, kenn mënu koo dugg fenn, kenn mënu koo jaar fenn itam. Da ngay wax même boo doon am ngay noon nga toog seen biir ñu lay fuglu pour fuñ la mën a jaar, boo nee cell yow aar nga sa bopp déjà, ndax kenn mënut a jekki-jekki rek daal di lay dugg te waxoo defoo, nga def cell fi nga cell toog jàpp sa yow waaw sa bopp. Mooy moo tax xisnun min gayri xaa'ib. Ba ca topp al xaamis nga juróom bu ko juróomal al istignaau an al i'tidaari an innaas ila nnaas, Ku ko taxoon na mucc nga ci di jéggulu. Jéggulu daa metti. Baal ma, massa, nañ ma jéggal, tuub naa ko. Yooyu yëpp yoo dee cell doo ci jaar, doo ko mas a wax. I'tidaar muy dog ngànt, wax ba noppi ñu ne ah, nga ne wax na ngeen ma jéggal de ko. Loolu ci wax kii waxe ko lay dal, waaye ki ne cell du ne kenn baal ma, du ne kenn massa, du ne ko ne maa ngi jéggulu. Assaadis bi ko juróom benneel, raaxatul kiraamil kaatibiina, da ngay noppal sa yaari malaaka yi. Ku ne cell noppal na ñaari malaakaam yi, ndax Yàlla dafa wax ne wa maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Xawlu la wax, waxul ne ku ne noppi. Képp koo wax, ku wax dara rek, wax ja moom raqib dana ko bind wala atid bind ko. Bu dee yiw raqib bind ko, bu dee safaan atid bind ko. Ñoom malaaka yi ñu ngi yor seen big rek taxaw di la xool. Boo ubbee sa gémmiñ rek, boo nee ëw, ñu ne waaw, ëw moom lu muy firi? Ne ah, kii da daa catu jàmbur bi, bindal yow ati raqib yi atid yaa koy bind, ndax da koo toog. Ñu ne ëw, ñu ne ëw lu mu ci jublu? Ñu ne ah, ñu xa jublu ci lu aay da koy kañ rek ngir mu sawar. Ñu ne ah, kon yow yaa ko war a bind. Waaye boo nee cell nag, aw li muy tuuti tuuti danañ ko seet sa baat boobu fu ñu ko war a dugal, waaye duñ ko bàyyi mu neen, du dem noonu rek, ndax Yàllaa ko wax. Waaye su waa maa yalfizu min qawlin, qawlin wax ju mën a doon nag la wax, qawlin nakira, wax ju mu mën a doon nag la wax, wax ju mu mën a doon rek raqib dana ko bind wala atid bind. Soo dul wax nag noppal nga leen, ñoom ñaar dañ ne cell toog nga toog, ñu jàpp seen bopp, ku nekk denc sa film di déglu, noppal nga leen. Moo tax mu ne raaxatul kiraamil kaatibiin. Saabi bi ko juróom ñaareel, sitrul uyub. Ku ne cell nëbb nga sa ayib, ku ne cell nëbb nga sa ayib. Boo amoon ayib itam kenn du ko xam. Boo ñàkkee yarak, boo amee yarak, loo mën a làmboo, lu mën a doon, boo ne cell yow ayib yoo amoon ci biir kenn du ko xam, suturaal nga sa bopp. Boo nekkoon ab jaahil nga xam ne xamoo dara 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 dara, boo nee cell, sëñ bi wax na ko feneen ne noppi mbalaanum ak jaahil la. Ku xamul dara sax bu nee cell ànd ko yaram ak tegginam, kenn du ko mën a xamal dara, kenn du ko mën a weer, du weeru. Waaye ku mbetetete boo di wax, na ma ko waxoon démb rek ca saa di kuy saaga, ulama yëpp wax, nga xam ne foofu rek la ñuy xamee nit ki fu mu doon. Ki ne cell nag moom kenn mënu ko atte, kenn mënu koo atte. Moo tax boo amoon ayib sax boo nee cell suturaal nga sa bopp. Moo tax sëñ bi ne fiihi xayru dunya wal axira, noppi ci la yiwu àdduna nekk, ci la yiwu àllaaxira itam nekk. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne rahima allahu abdan takallama fa ganima aw sakata fa salima. Yal na Yàlla yërëm nit ki nga xam ne day wax, su ko defee amee tew yiw xéewal, mel ni suñu wax yi ñuy wax, wala nga la mu njëkkoon a wax ngay wax lu xam ne dafa jëm ci Yàlla, zikrullah, wala ngay istixfaar, wala ngay salaatu ala nabi, wala ngay joxe ay nasaih, ay laabiire, di dimbali jullit ñi. Mooy wax amee ci ay xéewal, kallama fa ganima. Wala nga xam ni boo waxee doo ci amee wenn yiw, fa sakata, mu daal di nopp, nga noppi, fa salima, ndax nga mucc. Kenn du la bindal bàkkaar, kenn du wuñu say ayib, kenn du la xamal dara, doo jotee kenn, doo jéggulu. Yii mu waxoon ci juróom-ñaari, juróom-ñaari ñeent yi sëñ bi waxoon yëpp, saba juróom-ñaari jikko yooyu yëpp nga daal di koy nga am. Moo tax waykat bene wa mal maru illa aqlun wa mantiqun, fa man faatahu haada wa haada faqad dama. Nit moom ñaar rek la, koo xam ne daal làmboom xel, nga xam ne fu mu ne tekk mi ngi xalam, fu mu ne tekk rek mi ngi xalam. Nit moom ñaar képp la. Ba Yàlla wax nit, ba Yàlla bindee nit, ñaar rek la def ci ñoom, warale leen ak yeneen bindee fi, mooy al aqlu, muy wax, wal mantiq ak wax, ak xel, xel ak a wax.
Loolu rek la waroog yeneen mbindeef yi. Lu dul lool rek, ñoom mbindeef yi ñoo ko bokkule lépp. Ñu lekk, di naan, di am soxna, di def lépp. Li mbindeef yi def yëpp la ñuy def ñun. Lanu warooleeg ñoom nag moom mooy am xel ak làmmiñ wuy wax. Moo tax yenn ulama yi di wax naan insaan ay xayawaanun naatiqun, nit aw rab la wuy wax, rab wuy wax. Ndax li bàyyi ma yi def lépp lañ am, tànk, loxo, bopp, li xayawaanaat yëpp am lañ am. Li ñu bëgg ñoom itam ñun loolu la ñuy bëgg, di nelaw, di yeew, am lu ñu gënal, am lu ñu gënal, lu ñu bañ, di fexe bay fekk suñu bopp, di am tanaasul, di jurante, ñoom itam ñuy jurante, li takaasur ngi gën a bari. Loolu rek lañ fi nekk. Leneen lañu waraleeg ñoom nag mooy làmmiñ wi ak xel mi. Moo tax mu ne wamal maru illa aqlun wa mantiqun. Nit moom bu ñu naan nit, xel dong nga tax ak làmmiñam bi muy waxee. Dale fa man faatahu haada, koo xam ne fexe nga ba amoom xel, xel moo xam ne da nga ciy tadabbur, di toog fi nga toog di xalam, di xalaat. Am na ñoo xam ne fu ñu nee tekk njariñ la, ndax bis bu ñu demee ba war a wax, bu ñu waxee ñëpp jariñu. Waaye am na ñoo xam ne itam seenu noppi ay la, ndax saa ñu waxee xikma la. Am na ñoo xam ne ñoom itam Yàlla def na ci ñoom seenu làmmiñ luy defar rek a fi nekk. Saa ñuy noppee ay am. Mais islaahi saatil bayn, saa ñu waxee aw jiw, saa ñu waxee aw xeet defaru, lu bëggoon a yàqu defaru. Bari nañu Yàlla bindee noonu, nga xam ne saa yu ñu yëkkatee kaddu àdduna jage ci, ñooñu waruñoo noppi. Am na ñoo xam ne saa yu ñu noppee seen noppi googu xalam la, luy defar àdduna. Saa yu ñu ko waxee luy defar àdduna, saa yu ñu noppee itam xalam ci seen diggante seen borom lay doon. Moo tax koo xam ne amoo ci yaar yoor yee benn faxat damar, yow xalaku nga, nekkatoo nit. Koo xam ne amoom xel moo xam ne da nga ci xalaate, foo ne cell mën a xalam lu loo xam ne mën nga caa defare dara. Am na ñoo xam ne duñu wax mukk, savant yi xeet yooyu duñu génn. Ñi nga xam ne ay ingénieur la ñoo, ñi nga xam ne ay technique dañoo liggéey ci wàllu santé ak pharmacie ak loolu lépp duñu wax dara. Waaye fa ñu tëju noppi, du ñu jaxasoo sax nit ñi, waaye ñu ngay xalam luy avancer nit ñi ak lu leen jëmale kanam. Am na ñoo xam ne itam ñoo yor àdduna bi di ko doxal. Saa ñuy wax, bu ñu nee tey la ñuy wax, ñëpp dikk leen rajo, ndax seen benn baat mooy doxal àdduna. Mel ni ñi nga xam ne ñooy jiite réew yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu naw ci xel ba dajale leen ci assemblée yi, ak suyuxu mag yi nga xam ne saa yu nee tey Seex Muntaxa ngi wax, wala jamono Sëñ Abdulaa, Sëñ Abdulaa tey wax, ñëpp taataan leen, te bu ñu waxee ba noppi la ñu wax ñëpp jëfe. Kon ñooñu ñaar yooyu rek ñoo fi nekk, ñoo xam ne dañ ne tekk yor seenu xel di ci doxal àdduna, ak ñoo xam ne seen kaddu mooy siyaasa, mooy doxal àdduna. Ñaar ñooñu nag, koo xam ne amoo ci benn, yow da ngaa war rek jàpp sa bopp, ndax yow damar daanaka amoo solo. Da ngaa war a yor am xel di ci xalaat, wala nga yor aw làmmiñ woo xam ne da nga ciy wax di ci defar. Dama koy tëje rek mooy wax warul ñëpp, warul ñëpp. Am na ñoo xam ne noppee leen war, am na ñoo xam ne itam noppi waru leen, mooy dañoo war a wax ngir addunay jag. Koy nettali ci nettali bu xoromu di wax ni inna ankara al aswaat la sawtil xamir la Yàlla wax. Kaddu yi bi ci yées mooy muy kaddu mbaam. Ñu xoromal ne gaynde buuru àll yi dafa am, Yàlla da ko wërsëgal doom, bàyyi ma yëpp ñëw di ndokkeel. Ku ñëw wax sa lu wax, daal di kaddu, daal di dem. Waaye mbaam moom xam na boppam, bu ñëwee nanguwut a wax. Ñu forcé ko ne ko nag da ngaa mel ni comme da nga koo yéenewul li mu am te da nga ko war a ndokkeel. Mu ne nañ bàyyi noonu rek, ñu forcé ko ba mu wax. Day am ci mbooloo léeg-léeg ku ne tekk ñu ne ko waxal, wala ñoo xam koo xam ne moom xam na boppam wër ta wax, ñu ne ko waxal. Waaye bi mu waxee ñu ne ca lépp ne dafa wax rek ŋaax rek, na ko Yàlla nettali woon ci Alxuraan ne kaddu mbaam mooy kaddu gi yées ci yées yi. Doom ja rët daa di faatu. Su ko defee gaynde mer, ña fa daje woon yëpp mu daal di dal tàmbali di leen fàdd. Dafa ŋaax rek su ko doom ji rët daal di faatu. Su ko defee ña fa nekkoon ñëpp ngénte la mujj doon ab xeex. Te buñ ko bàyyi woon ak boppam moom noppi la baaxoo. Adduna tam noonu la. Am na ñoo xam ne wuruñoo noppi, waaye am na ñoo xam ne wuruñoo wax. Waaye nag loo wax wax it na nga wax la wax ja am njariñ, te noppi ja la nga xam ne amul benn njariñ. Yàlla nañu Yàlla dimbalee ñuy wax loo xam ne dañuy jural ëllëg njariñ, ba noppi te jural ñu fii nu nekk itam njariñ, muy dunya wal axira, ni ko sëriñ bi waxee.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri